Grand champion. Tapha Tine ngoog ak gaayam yi, ndeysaan. Tapha Tine ngoog. Tapha Tine ngoog.
Mais ça, c'est mon ami. Mais micro bi ak jongante namoon nga ko de. Non, nañ waxante dëgg rek.
Non, non, dama ñëw plateau.
Non, non, da ngay ñëw, mais Tapha, jongante dellu si waat gannaaw bër bu yàgg, gars yi doon am lu ñu doon xoolaat, defaraat. Noo gisee retour jongante?
Waaw, am di kontaan rek, comme wala yow da nga bokk ci làmb quoi.
Dëgg la.
Man moom ci làmb gars yi dañ lay laaj. Des fois bu Yàlla defee ay wax yàlla micro bi amoon nañ ko tey avec Tapha.
Ah ok, nga indi tey sarak, nga indi ko mu war a bëre grand combat, nga ñëw stade bi yëpp mel ne yow yaay bëre. Kon mu mel ni rakk doon na magam tey.
Waaw, loolu ñu wax di jaajëfal nit ñi rek, nit ñi moom kenn amul seen fay.
Sénégalais dañ la bëgg.
Yàlla moom maa ñëw tey di croiser les bras comme mooy loolu, mooy sant Yàlla.
Lamb ñàkk tey, Ramdan génn àdduna, mu nekk suñu rakk, suñu jarbaat, suñu doom, génne àdduna Amérique. Tey ban message ngay lancé monde lamb, di ko lancé Sénégalais yi?
Wallaahi, balaa dara xew di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Man ni mu defee ñëpp noonu la ma defee.
Ñëpp la fekk.
Yàlla dem.
Tapha, dañu gis ni léeg-léeg face à face yi day tàng lool. Gis nañu démb ci Zarko ak Ada Fass, mu mel ni ñi ngi tilimal lamb ko, ku tilimal lamb, tilimal na Tapha Tine, tilimal na Lamine Samba, tilimal na ñëpp. Tey face à face lan lañ ci war a mën a def ba yu mel noonu dootul amati?
Man moom je préfère moom Benn bépp mbër boo xam ne da nga violent, say supporter violent, man Tapha Tine ñaanuma Yàlla daje ci yow.
bañ ci wax. Ok.
Parce que bu ma gisee violence rek, man beneen affaire la may def quoi. Su lam tàkk dañuy ñëw ci ambiance bi, di jëf ay bagage jàmbur, affaire yi.
Tilimal lamb.
Mbër yi nga xam ne ñooy acteurs yi, nañuy lancer message ci ginnaaw di leen bàyyi nga xam ne ñoom mbër yi bu ñu xiiroo ngaayoo rek day métti quoi. Tax na xam nga nañu gën a rafetal sport bi, parce que sport la, comme ni ñu koy waxee, day boole waaye waru taxale. Xam nga nañu ko gën a rafetal daal.
Tapha, yaa ngi wàcc sa diggante Bombardier.
Bu baax.
Tapha, yaa ngi bëre koo xam, yaa ngi bëre ku la xam.
Waaw, maa ngi bëre ku ma fii comme moom dafa génne benn nan la Woy.
slogan. Waaw.
Jiixaat ko.
Foo foree doom delloo fa sa loxo.
Te loolu lay fecc. Ah, man dama ñëw delloo fa sama loxo rek.
Mais est-ce que may way woowu, mais yow, est-ce que way woowu yow bokk nga ci? Parce que yow dong yaay mbër mi ko dóor ba waa Mbuur di jàpp sa loxo, mënuñoo téye dóor yi. Muy benn. Ñaareel bi mooy, est-ce que jeexaat boobu foo foree doom doo la sa loxo, est-ce que way woowu Tapha Tine bokk na ci?
Non, bien sûr que bokk.
Non, est-ce que bokk nga ci yow?
Man dama ñëw delloo.
Non, bu jeexaatee baaxul ci moom.
Damay delloo sama loxo.
Ah, yow yaay delloo sa loxo.
Delloo sama loxo.
Mais Tapha, Bombardier màgg na de.
Waaw, Tapha Tine xam nga boo Tapha Tine ay vingt et quelque lañ ko doon wax, léegi nag xam nga.
Expérience bi dugg na. Mais Tapha Tine, ñëpp jàpp ni Tapha Tine dafa bëri, war a bëri combat royal. Tapha Tine dafa war a dégg roi des arènes. Mais Tapha Tine mi war a dégg roi des arènes, il faut mu jaar ci Bombardier pour am loolu. Ndax yoon woowu yomb na?
Xam nga loolu ci loxo Yàlla la rek, tànk naa ko 2013 contre Balla Gaye. Waaw, Yàlla dogal prochaine fois maa ngi liggéey loo xam ne Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may roi bi yóbbu ko waat, parce que loolu rek laa leen
Man dama gis ni Tapha Tine bi nga xamante ni du ma naan da doon wéet, loolu du ma ko wax, mais dama gis ne Tapha Tine tey amul kenn ku nekk Bawol koo xamante ne nii man ko doon benn ngir Tapha Tine yegg fi nga xamante ne nii moom mooy roi des arènes.
Non, wet moom mosuma koo def la.
Non, loolu laa wax.
Saa bu ma jógee Saa bu ma jógee samay mbokk bien vrai que sant Yàlla mbooloo mi jënd loolu sant Yàlla la quoi.
100% Bawol bi laa la wax.
Ñu may gën a jàppale ci côté bu ne, côté staff xam nga maa ngi gërëm ñëpp daal, ñi nga xam ne ñu ngi taxawu Tapha Tine gauche à droite. Nga xam ne mobilisation bi gën a yokku, li ñuy wax Bawol sans frontière, macha Allah, xale yaa ngi nii tey xam nga ne Tapha Tine ba de xam nga ci kenn, ñëpp a ñëw di jàpp. Loolu moo tax maa ngi sant waa Bawol yëpp ak képp ku jógee Tapha Tine ak képp ku jàpp.
Jongante dafa am lu mu def ci carrière, sa carrière. Yow nga am loo def ci jongante. Lan ngay wax Sénégalais yi? Ndax sama digganteeg yow, Sénégalais yi namm na ko. Nga sañse lu rafet, ma sañse lu rafet, ñu toog waxtaan.
Non Lamine, loolu temps la, loolu moom yow xam nga ci dara, maag yow bu Abidjan ci ñage.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ci activité yu baax yeeg ñoom seen.
Dëgg la.
Loolu du dara, dañuy Waaj bés rek, incha Allah, ñëw toog
Kon pare nga pour ñu toog, ñu jàkkaarloo waxtaan. Looy wax waa Mbour?
Waaw, waa Mbour, li ma leen di wax mooy ñu waaj rek te xam ne am nañu bés, incha Allah. Grand bi dina ci takk ak incha Allah.
Ah non, taxoon na ci.
Da ciy taxat incha Allah.
Dafa kontaan naa ci yow.
Ñoo far la.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, gaa yi ngi koy jël rek. Gaa yi ñu ngi jël Tapha rek.
Iba.
Waaw, jàmbaar, ziar naa la. Mais ko nag maa bàyyi.
Voyez, oh ouais, magnifique. Eh ouais.
Maa ngi lay ziar.
May boy, maa ngi lay
Yaa ngi ci jàmm. Mais ñu gis la ci stade bi nga ni Ndiaye Tine am na confiance, mais da nga gën a yokk confiance. Ñu gis Bawol Bawol yëpp daal di jóg toog.
Mais loolu moo jaadu nag, jaay sàmm la, ndax la mu ngi def ay programme.
Temps yii de moom américain nga.
Bépp mbër bu nekk Bawol.
Américain nga, bilaay. Bilaay, américain nga.
Mais muy bëre Guiro Seras, xale boo xamante ne dafa am caay-caay yu bëri solo. Angle yeeg latéral gauche, latéral droite, yooyu yëpp da koy faral di bëre par rapport ak poids bi nga xamante ni Ndiaye Tine am na. Est-ce que poids bi Ndiaye Tine am na du ko déranger ci combat?
Non, loolu du dara, lamb la.
Mais yow ci loolu yaa ngi waajal, jël nga lamb de.
Waaw, jëlati naa lamb.
Jël nga lamb.
Min nañu ko quoi.
Di ngay bëre temps yi day toj MMA bi de.
Waaw, MMA ak bëri quoi.
Lan nga ci wax waa Bawol ci wàccaay combat bi? Loo ci wax waa Bawol ci wàccaay combat bi?
Waaw, ñu waaj rek, yokk mobilisation bi rek, ñëw feesal stade bi, jàpp ñëw def différence bi, loolu la quoi.
Mais lamb dafa amati naqar ak tiis Ramdaan, le grand champion. Ñu wax ñu dafa décédé. Yëg nga ko wala bi ko yëgee lan la la wax?
Dëgg la, yal na ko Yàlla yërëm. Dëgg Yàlla, man mosuma dégg jafe-jafe Franchement, xibaar bi ni mu bett ñëpp noonu la ma bett man, wallahi affaire ko ñaanal Yàlla rek ak képp ku dégg, yal na leen Yàlla yërëm xare la.
Février. Jërëjëf. Grand champion ngoog, ndeysaan. Grand champion ngoog. Rek benn mën naa la. Mais champion, da ngay delluwaat France wala yaa ngi fi ba si kanam?
Man maa ngi fépp, fépp laay jaabante.
Da ngay jaabante quoi.
Fépp damay def tour du monde incha Allah.
Loolu yëpp pour Bombardier rek.
Non, looloo ko waral, du leneen ah.
Ak ñeneen.
Ah, maa la wax loolu.
La ilaha illallah. Nama nga le 12 février.
Waaw, ñuy waaj le 12 février incha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, ñu ngi liggéey suñu liggéey quoi. Liggéey yoo xam ne secret la. Ñu nag suñuy coach ak ñi ñuy jege rek.
Dëgg la. Jërëjëf le grand champion.
Merci Iba.
Bonne chance ci combat bi.
Thank you.